Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah. Jërëjëf Souleymane, bu baaxee ah. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñi ngi am mbégte, kontaante, bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Man naar naar yaa ngi nii, xale bi woote tey ba tax ñu daal di fiy teew, muy doomu jàmbur. Ku ne yëg na ni samedi lay waaj bis bu mag digganteem ak Étoile de Jolof, muy bàyyeekoo fi nga xamante ni moom mooy Jolof, di bàyyeekoo Grand Dakar. Waaye xale bii ñu ñëw ci open press am, muy doomu jàmbur, waa Yëmbal, waa Buun, waa Caaroy, waa Géejawaay ak li ko wër yëpp dañ koy bàyyi xel. Caaroy 44, yaakaar naa buñ ko waxee l'histoire la tiendra lay faral di indi, ndax jàmbaar yi fàq dëni lu bëree bëri am na lu ñu ko def fii. Yaakaar naa ni à l'époque kenn dootu ko fàtte ci réew mi. Waaye ki woote samedi moom mooy Ouzin Production, borom 300 litres yi, borom mercredi yi. Nee naa la ba ñëpp daawee mercredi xëccoo samedi ak dimanche, moo ñëw dëggal boppam sul tànk yi ndengeñ loo si ba tey xale yi duñu xëccoo mercredi yi. Koo ci wax mun la mercredi laa bëgg a bëree. Muy xale di champion, gis ngeen ko, deful open press, point de presse lay def. Waaye mobilisation bii fi nekk tey, yaakaar naa ni boo woote woon open press tamit dina gën a ala dawme, ndax bi may ñëw maa ngi dajeeg borom sareet yi ñaan ma open press bu leen jëm, man leen point de presse la. Kon moo lay waral ni xale nga, mbër nga, champion yi. Waaye nga am bis bu rëy, ndax ki ngay bëreel ndaanaan la, champion la, am lu mu def ci làmb. Ñi gën a ës ci làmb ji dafa bëreeg ñoom, duma leen daan leen, ñi mu mas ni nag ñoom. Ñi ko ci daan sax yaakaar naa ne dañoo dem ba xool ndax dañuy def recours ak duñu def recours. Nga nekkoon ci lancé bu doy waar, doomu jàmbur, bëreeg ay champion, bokk ci yaakaaru caaro yi. Doom kenn du la laaj ana mbër mi, soo dongalee ñu xam ni champion nga, boo dag laggee ñu xam ni mbër nga. Tey nga woote bis bi nag dafa am lu mu la war a dugal lu jëm ci wàllu làmb, ndax bi ma ñëwee sànq ñu bëree bëri limal mën nañ say adversaire, jàpp nañ ni ki nga war a bëreel passage de piéton nga ko war a def. Waaye est-ce que dina yomb samedi fi nga xamante ni moom mooy arène nationale? Kon dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku àdduna, mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, ndax ñëpp a ngi koy xaar. Doomu jàmbur, l'enfant chéri de Thiaroye. Doomu jàmbur, mun nga jël boobu.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi. Waaw, képp ku fi teew rek maa lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di kontaan si teewaay bu baax a baax, di nuyu sama papa Jimboori, sama grand Modou Baye Fall Musique Boy Waalo, suñu coach su Tigo ak sama moroomu mbër yi nga xamante ni di boobu ba léegi ñu ngi ànd ak man si entraînement yi, contact yi yëpp. Di nuyu sama yaay booy yi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di wax ni kontaan naa. Di nuyuwaat waa Caaro yi, di nuyuwaat waa Caaro yi bu baax a baax a baax, waaw.
Tey nga woote point de presse, say mbokk yëpp daal di teew, ñu bëri doon xaar open presse, nga def point de presse, lu ko waral?
Waaw, damaa yoreel Caaro yi bor bu ma leen war a fay, te instant bi nii am na yu bari yoo xamante ni ñoruma. Li ma ñor mooy le 18 incha Allah mooy indi ndam bi Caaro yi.
Nga jóge ci am lu la metti, nga am bor boo war a fay, mais est-ce que adversaire bi nga jël adversaire la boo xamante ne dañ ciy fayee bor?
Étoile bu Jolof dawul sama yaram sax.
Jolof Jolof.
Non, du moom, du kooku, du sama adversaire. Lamb moo waxul dëgg rek, mais bor bi laa wax, dama koy fay waa Caaro yi.
Ndeysaan. Mais lan lañ ci mën a xaar le jour si? Parce que bu ñu xoolee yéen ñaar adversaire de taille nga. Ñu gis liñ la lancé ñoom ci message mooy doomu jàmbur saa yi taxawee day négocier làmbam ba jàpp la pour ñëw mbapat. Est-ce que mën nañ xaar xeex bu wow comme sa diggante ak sa adversaire?
Étoile bu Jolof, ki ko dàq bëre maa ko dàq bëre.
Étoile de Jolof ngay waxal.
Billah, ki ko dàq bëre maa ko dàq bëre, te waa Caaro yi dañ maa yónni yàkkamte ma. Lépp lu mu pare rek dina ko fi fekk. Étoile bu Jolof bu ma joxee ma wecc ko, te bu ma ko joxee du ma wecc.
Mais bu la joxee loo amul weccetam nag?
Billaahi, lu mu ma jox rek ma wecc ko. Lépp lu ma jox rek dama koy wecc. Yàlla xam ne te man bu ma ko joxee moom mënu maa wecc.
Mais ñu gis moom ay combat dafay xeex. Moom ci côté bagarre bi ñu bëri jox nañ ko favori. Yow doonte daanaanu bëreekat nga, Ñoom lu ñuy faral di témoignage ci yow mooy doomu jàmbur dafa ragal ay dóor ba boo xàccee day daw yoonu lu mu am ak lu mu amul yëpp dana ko teg ci wér teg fa jeexal. Est-ce que loolu?
Waa léegi kon moom Étoile bu Jolof.
Waaw.
Dama koy duma.
Da nga koy duma?
Moom dama koy duma. Sekkuma sax ñëw naan damay xeex ak moom, mu ma damay jox ma koy jox.
Yéen ñaar soto une deux esquisse gauche droite.
Sekkuñu loolu, dama koy duma.
Yéen ñaar.
Moom dama koy duma.
Mais est-ce que du bataille psychologique?
Yàlla xam na lu mu indi dina ko fekk. Pare nañ lépp. Ay Modou Baye Fall ñoo nekk sama ginnaaw, ñetti Modou Baye Fall yi mooy li may wax chaque jour, ñetti Modou Baye Fall ñoo nekk sama ginnaaw. Aliou Seras moo nekk sama ginnaaw. Musique booy waalo. École Jumboori bi yëpp ñoo nekk sama ginnaaw, ñoo ma yónni yàqamte ma ak waa Caaro yi. Làmb ji làmb Caaro yi la. Xam nga làmb am na, dafa am làmb yoo xamante ni làmb mbër bi lay doon.
Dëgg la.
Am na làmb yoo xam làmb supporter yi lay doon. Bii nii làmb dëkkuwaay bi la, làmb gox bi la, Caaro yi moo soxla làmb.
Mais ba tey xam nga lan moo ma jaaxal ci sa combat ak sa adversaire? DJ doomu jàmbur ay combat yu su bari gars yi dañ ne excès de confiance moom moo koy daan. Ñu gis même stratégie bi, même fu mu boobu moom ngay dégager. Est-ce que loolu tamit boo ko jàppee le jour ji mun la tromper?
Waaw, xam nga des fois deretu xale ak deretu Caaro bi day yëngu.
Dëgg la.
Mooy li may wax chaque jour, bu fekkee cadre bëre ñi nekk sama ginnaaw, man amul lu may xalaat ci affaire de bëre, muy fit muy doole, non xalaatuma loolu. Étoile bu Jolof nekkul moom moo may téye. Mënu ko, tuuti na si torop. Lépp lu ñu war a def ci làmb ji def nañ ko, te wax ji jarul muy bari. Le 18 incha allah ñoo ko fa am te dañ koy jëli.
Mais ñoom dama dégg ay supporters, dama dégg ay supporters ñu ne ñoom seeni combat duñ feree si sa combat ak ñoom lu bari, ndax nee nañu xorom bu juróom moom mooy sa sarax, poobar bu juróom ak li nga xamante ni moom mooy lingom bu juróom, te loolu yaakaar naa ne buñ ko boolee 15 la. Mbër 15 si sa sarax xanaa nag foo nekk xanaa gars yi Baye Fall xanaa lëlu la.
Xam nga ñoom yàlla dafa dogal ni ñun ak ñoom dañoo bokk école te bokkuñu classe.
Lu leen wutale?
Récréation rek moo ñu boole.
Mais Père Djigo, mais man dama gis ba tey ak doomu jàmbur, ba tey maag yow la, dama gis doomu jàmbur boo xam ne dafa am confiance, sa communication dafa changé ci combat bi. Combat bi dafa mel ni da nga jël sa décision pour am loo bëgg a wan arène mbokk àdduna.
Dafa am lu ma manqué woon, dafa am lu ma manqué woon te dama koo gis ci combat bi, mooy Caaroy moo génn, Caaroy moo génn te combat bi combat gagnant la.
Combat gagnant la.
Waaw.
Mais est-ce que seetaan nga digganteem ak Baye Waly?
Aw ma jotam sax.
Combat bu metti ñoom ñaar.
Billaahi aw ma jotam. Ci li ma commencé woon loolu laay wax.
Mooy lan?
Billaahi ki ko dàq bëre maa ko dàq bëre.
La ilaha illallah.
Yàlla seede na loolu te caaro yi dañoo génn, te li ma doon wax mooy caaro yi dama leen a yoreel bor te dama leen koy fay ba wis leen. Gis nga li ma leen war a fay nekkul combat bi laa leen ko war a fayee. Am na combat bu ëpp bii doole bu waree ñëw.
Te bii moom mooy tax nga mën a jot ci moom.
Waaw, du Étoile bu Jolof, Étoile bu Jolof lépp maa ko ëppalee.
Mais nag dégg naa sa combat ak moom avant muy taxaw ci yow la xawoon a yéexee, am na calcul boo xamante ni dafa nekkoon sa diggante ak moom ba keroog bi ñu leen di présenté wala seen face to face yi ngeen doon def, am na différence boo gis ci moom par rapport ak ki nga njëkkoon a gis ci arène nationale?
Gisuma ko sax.
Gisoo maas bi mu yokk?
Gisuma ko sax. Billaahi gisuma ko. Déggoo li ma la wax, man caaro yi ñoo génn ci combat bii nii. Amul lu may xalaat, amul lu may ragal. Moom Étoile, moom Étoile bàyyiwuma ko xel, Étoile bàyyiwuma ko xel sax. Liggéey naa li ma war a liggéey, ànd naa ak ñi ma war a àndal. Étoile bu Jolof bàyyiwuma ko xel, déedéet.
Feuz, Feuz, kaay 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 kaay, joxal ma mbër question. Ñëwal yow suñu rakk nga ñëwal. Mu ngi baax tey ngaa ñëw rek. En tout cas yaakaar naa dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko. Ah, dañ koy bàyyi mu wax ak ki nga xamante ni mooy promoteur Ouzin Production. Su ko defee.
Ñu ñëw ci ñi mu war a woo ak ñi mu war a waxal. Père Djimbori yi du ñàkk mu wax ci benn kàddu, parce que moom moo ñu gën a xam tey ki toogal. Lan ngay wax promoteur bi nga xamante ni mooy Ouzin Production, ndax dégg naa adversaire bu nekk wutal nañ ko bii di door a sori?
Waaw, Ouzin, Yàlla daa dogal moom daa bokk si ñun quoi, daa bokk si école de lutte Jimbori. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax yàgg naa def ay démarches pour sama combat, mu doon metti. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax ba ñu Yàlla mayee combat moom, di ko sant bu baax a baax. Ouzin, sekkuñu moom dara lu dul le 18 Caaroy génn def mobilisation bu am doole, ma jàpp Étoile bu Jolof daan ko. Loolu lañu sekk ak moom, waaw.
Am na solo. Da may joxal Père Djimbori une minute, bu ko defee ñu ñëw ci yow, nga woo autorité yi ak ñi la war a jàppale bu baax. Père Djimbori, yaakaar naa ni liñ fi wax yëpp dégg nga ko. Yaakaar naa duñ ci toppaat di wax. Li may faral di wax, xale bi yaa ko teg ci loxo, teewaat ko ci say loxo ba tey mu dégg daal yi. Dégg daal yi mooy tey bu ñuy wax champion Thiaroye yi, espoir yi, tey dañ ko ciy boole moom mi nga xamante ni moom mooy doomu jàmbur. Te yaakaar naa ni mag mu nekk ci lëndëm, boo ko dajul mu daj boppam. Lu ñuy wax ci xale bi, yaa nu koy gën a xam ginnaaw ba ñu la nuyoo ba noppi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi. Waaw, loolu nga wax moom day lu nekk, ndax doomu jàmbur mi bi muy ñëw sama loxo booba sax xaw ma papaam, ba papaam xam ko, andi ko may ma ko, ma yor ko sama kër mook sama doom. Mu ngi ni samedi ak dimanche dama leen doon entraîné sama biir kër. Ba tey jii, ah, defe naa ni ko xam bari na. Waaw, loolu nga wax moom kenn du ci mën a teg dara. Caaro daal la ñuy woo ñu ñëw génn gën ko jàppale, di woo waa gox bi yëpp, parce que lii ndam la loo xam di bu ñëwee ñëpp la ñëwal, ñëpp la ñëwal, ñëpp a ko soxla. Te jot na ñu am champion boo xam day génne biir caaro yi dem indi résultat. Waaw, di sant magam yi mu lim léegi, ñoom Moustique, Boy Waalo, Modou Baye Fall, gaa yëpp ñoom it ñu am ay combat, Yàlla may leen ay ndam. Waaw, loolu nga wax ci Baye Waly nag, Baye Waly bu nangu woon combat bi moom lay doon.
Moom lay doon.
Waaw.
Mu nekk revanche.
Waaw, ndax keroog bi ñu toogee stade Tigo ngi nii, du ma bàyyi ba fen. Président écrit kaay baax góor gi siis moom lañ toogal ak konaar seen coach bi. Ñu ni ko doomu jàmbur, ñu woo Baye Waly jox ma ko. Ñu ni ko doomu jàmbur, mu ni daan naa Moustique magam, kon duma ko soxla. Waaw, ma ni ko nag kii moom boo ñëwee xam ni du Moustique, te Moustique mi nga daanoon bokkut ak Moustique mi nekk Moustique. Waaw, Moustique mi nga daanoon ci kanamu ñaar ñii. Waaw, Moustique mu pare caaro yi ëmb ko andi ko, mënoo koo yëngal. Mu mel ni waat mënoo ko yëngal. Kii nag mooy donay Moustique. Boo ko jëlee tey mu fajal Moustique meram, fajal ko waa caaro yi. Mu ni ma du ma ak moom, ma ni ko kon ba tey baax na, mais jaaral yoon mu jaar yoon, mais tànk ci suuf jaar ci suuf, yàgg-yàgg daje. Boo ko jërul léegi da ngay sonal sa bopp, da nga koy jëli te xajul ci yow. Waaw, di santaan ñi fi toog ñëpp, di sant ñëpp, di la ñaanal yow it bu baax a baax, ndax sonn nga ci école bi, jàpp nga ci ak fukki loxo. Waaw, di sant naa ñoom Daba Sall, mais nday ñing ñoom itam fu mbër mi taxaw taxaw nañ fa, jàpp ci côté bu ne. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi, ngeen gën koo mën a dooleel yéen itam. Di ko ñaanal nag ndam lu sedd guy mu indi ko teg ko ci seen loxo. Loolu daal moom la féete, moom la des ak yéen. Waa Caare daal lim lañ ko yónni yàkkamti ko, dara dara génnu ci. Noonu la demee. Ñu ngi koy xaar samedi ak jàmm. Ah, wax ju bari nag daanaka jëratu ko, ndax fii lu ñuy wax ay weer ba mu yàgg ñuy wax ay fan. Ah, li lu parewuloon dootu pare. Te Étoile defe naa dugg na fi, mais boo moytu tey la fi mujj a dugg. Loolu moom lu ma leer la. Waaw, ah, du man du ma fàtte, mag laa, du ma fàtte yooyu. Dugg na fi, mais gëw ma mu duggaat bu jógee fii, gëw ma mu duggaat fi de, te fi lay gëj de, te ku ko déggal dootoo fi dugg. Xam nañu ko bu baax, xam nañ ni muy li ci moom lépp, xam nañ ko, waajal nañ ko, pareel nañu ko. Samedi daal defe naa ni moom ñëw daanu rek mooy jàmmam. Waaw, loolu lañu ñaan tamit, Yàlla na ko Yàlla defal ñu fekk fi ñëpp. Waaw, jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci képp ko fi taxaw. Jërë ngeen jëf, dafa xaw a sedd nag.
Jërëjëf Père Djiboly, c'est le professeur qui parle, vraiment nekk magu Thiaroye yi, di champion, di daanaan tàkkusaan bu nekk aussi mu am ko lu jëm ci wàllu làmb. Waaye Baye Fall foo nekk moom it maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu tamit Tigo champion, ñu ngi lay ziar. Baye Fall, nee naa ko yow ñoo bokk Issa Dieye Fatim Pendak la Sukaabe Ngoone Dieye, damel ma ko nag, damel Calaw, damel Samba Yaay Fall. Kon champion, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di kontaanaat bu baax a baax a baax. Waaw, di waxaat gars yi nii sama xol sedd na. Li ngeen war a def daf ngeen ko. Kon léegi man maa si des. Te incha Allah samedi le 18 dinaa ko indi bu soobee Yàlla. Waaw, di kontaanaat. Di kontaanaat si Père Jim. Père Jim aw ma fayam. Wax dëgg fa Yàlla, grand Modou Baye Fall, ñetti Modou Baye Fall yi. Wax dëgg fa Yàlla aw ma seen fay. Waaw, dañ siy jàpp bu baax a baax a baax. Musique booy Waalo, grand bébé Saloum. Waa école de lutte Jimbori bi, ah, ñi nga xam ñoo ma doon jàppale contact bi, may ñu ma dara quoi. Maa leen di sant bu baax a baax a baax. Di sant mafia yi fi taxaw yëpp. Waaw, Père Suger, Père Suger tamit aw ma fayam, moom jàmbaar la quoi. Waa di wax ni, di wax waa Caaro yi, Penc dafa war a fubal suba, mu ASC Penc dafa war a fubal final régional. Te lii nii nekkul ay affaire, lii nii nekkatul affaire zonal quoi, nekkul affaire nawetaan. Waaw, moom instant bi day représenté Caaro yi ak leneen ak leneen. Di wax gars yi nañ génn ñëw soutenir ASC Penc. Incha Allah suba mu dem, Yàlla may ko ndam, ñu ñëw dooleel ma samedi, incha Allah ma dem indi ndam li. Caaroy la quoi, ndam bi ndamu Caaroy la, du génn Caaroy quoi. Billaahi, mooy zone bleue bi. Zone bleue beeg bleu blanc bi yëpp benn la quoi. Waaw, dañ ko war a rafetal quoi. Di waxaat, di woowaat waa ay sama ASC yëpp, di woo sama ASC yëpp. ASC moom sa réew, ASC moom sa réew, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee. Ñoom jàpp nañ si combat bu baax a baax. ASC Penc, ASC Penc jàpp nañ si combat bi. ASC ndox mi, ndox mi tamit jàpp nañ si bu baax a baax a baax. ASC Guy gi, ASC Guy gi. Waaw, Olympique de Minam, Olympique de Minam bi. Waaw, waa Mesere, waa Mesere sant Yàlla bi, ASC Jokko bi. Waaw, noonu la demee. Gars yi yëpp maa leen woowaat si combat bi, nañ ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyuwaat sama yaay yi. Waaw, sama yaay yi maa leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, jiital ko si maire Daba Sall, maa ngi koy nuyu bu baax di kontaan si moom. Waaw, sanu tamit maa ngi koy sant bu baax, sanu bu penc ah. Waaw, sanu bu ndox bi maa ngi koy sant bu baax, gis naa lim jàpp na ci combat bu baax a baax. Grand Rahman Taalalom, ñoom ñëpp daal maa leen sant bu baax a baax. Waa di waxaat ni waa Caaro yi, waa Caaro yi, combat bi seen combat la quoi. Billaahi wallaahi wa taala, li nekk si, li war a nekk si man, bu nekkee si man, sama moroom mënuma. Barki Alxuraanul karim. Waaw, di waxaat mafia yi, mafia yi yëpp. Waaw, di waxaat ni sama yaay mère Anna Coulibaly, waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Gis naa taxaw bi, gis naa jàppale bi. Di waxaat gars yi nañ ñëw jàpp si billet yi. Mooy li may wax chaque jour rek, ah, man damaa am loo xamante ni xëy na moom la yenn mbëri am, moom la yenn mbëri amul. Moom mbëri dinañ am ku leen jëndal billet, mais duñ gis ku leen demal stade. Man am naa ay xale yu ma demal stade, mais aw ma ku ma jëndal billet. Waaw, di waxaat gars yi nañ ñëw jàpp si. Di wax waa ndox mi, waa ndox mi, sëñ, ah, sëñ tamit maa ngi koy sant bu baax a baax. Day gaare ñaari, day gaare fii ay car si ndox mi fii. Waaw, ku dëkk ndox mi war a déparé ndox mi rek, waaw, sëñ day gaare foofu ay car, ah. Di waxaat Caaro yi nañ génn jàpp si combat bi. Di santaat ñi nga xamante ni dañ boobu ba léegi ñu ngi jàpp si combat bi bu baax. Ku si mel ni sama Baye Fall bi, moom jàmbaar la, moom jàmbaar la. Waaw, Boudian Kara, Boudian Kara, waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax. Tolisso, Tolisso du ma ko fàtte, sama gars yi Tidiane Bey. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Sayer, Sayer aw ma fayam, Ibrahima Jox. Gars yi dañ siy jàpp, dañ siy jàpp bu baax a baax a baax, barki Alxuraanul Karim. Di wax ni daal moom pour wax ji farankulaay moom, incha Allah bu neexee Yàlla, le 18 dinaa leen indil ndam li si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Def nañ lépp lu ñu war a def, def nañ ko, liggéey nañ li ñu war a liggéey. Yàlla moo si des, te gëm nañ ni Yàlla dina ànd ak ñun incha Allah le 18. Di waxaat waa Caaroy nañ génn, ndax dañoo pare pour yëkkati drapeau Caaroy bi. Yeneen dëkkuwaay yëpp dañoo am ay mbër. Caaroy dafa war a am mbër. Nañ ñu jàppale, nañ ñu jàppale, nañ jàppale waa Caaroy ñu génn. Doomu jàmbur daf fay nekk, musique dafay nekk, booy Waalo dafay nekk, mbër xiif dafay nekk, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ku lim doo motal, booy gëy, gaa yëpp dañ fay nekk.
Di waxaat sama ñaari rakk yi dañoo am combat. Aliou Seras numéro 2 dafa am combat bu ma bëree ba ci suba si. Waaw, Tigo 2 day bëre le 1er février. Di leen ñaanal ndam bu sedd guy si barke Alxuraan. Di waxaat école de la Jimbori, képp ku fi amul combat, yàlla na la Yàlla may combat. Yàlla na la Yàlla may combat, Yàlla defal la ndam bu sedd guy si barke Alxuraanul karim yi. Di woowaat ay waa Modou Gueye, monsieur le maire, maa ngi koy woo si combat mu ñëw jàpp ci combat bi. Monsieur le maire, maa ngi koy woo si combat bi mu ñëw jàpp ci. Waaw, ñun ay billet rek lañ soxla, soxla wuñ ko ñu may xaalis. Ñun jëndal ñu billet rek, booy demal ñu esat. Billaahi wallaahi, président Abiboulaye, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax. Waaw, di leen santaat bu baax Abdou Salam Mbaye. Waaw, maa leen di woowaat si combat bi, di leen santaat bu baax, di waaw di leen nuyu yow Ndiagay Sarr. Waaw, père Pape Sarr, Pape Sarr tey maa ngi koy woo si combat bu baax a baax. Moom jàmbaar la, moom jàmbaar la, na ñëw jàpp si. Sam père Aliou Seras nag du ma ko fàtte. Waaw, di wax ni gis naa yéene bi, gis naa yéene bi, jàmbaar nga. Billaahi wala maa lay woowaat bu baax a baax nga ñëw. Waaw,
suñu noonu micro bi ma jox bi suma yaay, dafa mel ni dafa am message bu mu bëgg a sànni rek bu gàtt, su ko defee après ñu daal di mën a.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Di nuyu sama doom ji nag, doomu jàmbur. Di nuyu Omar Sarr bu baax a baax, sama baay Fall bi nga xam ne moom sama doom la, respecté ma, bëgg ma, faale ma. Doomu jàmbur bi ne bu amee combat dama ciy sawar, ndax ku ne xam na ne bi ma jógee ci lal yàggul, damaa feebar, waaye moom ak Omar Sarr dañoo daw guddi daw bëccëg, lu nekk def nañ ko pour Yàlla yëkkati ma ba Yàlla yëkkati ma ma taxaw nii. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne jërë ngeen jëf. Di gërëm nag Jumboori Modou Baye Fall, Moustapha, maa ngi lay ziar, Moussi, di ziar ñëpp rek, ku fi nekk di mbër rek ziar naa la, yéen ñëpp samay doom ngeen. Ñëw bi ñu fi ñëw tey nag, Anna Coulibaly dañoo yónni ci yow, di jabari docteur Cheikh Dieng, muy jàmbaar nag, nekkoon maire Djiddah Thiaroye Kao, waaye ba tey bàyyeekuwul. Xam naa ni jóge na ci maire bi, waaye loxoom jógu ci nit ñi, ndax wax dëgg ne Yàlla lu fi waaye am te yëgal ñu ko, bu dee juróomi dërëm sax daan sol sunu mbubb ñu ñëw indi li ñu am. Doomu jàmbur, aanaa ñu yónni ci yow, nee na sa bëre bi Yàlla nañ ci am ndam.
Amin, amin yaa rabbi.
Ndam lu sedd guy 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 na glace.
Incha Allah, amin yaa rabbi, amin.
Ana nee na moom Cheikh Dieng ñoo ngi lay ñaanal saay su ne, Femme Action ñoo ngi lay ñaanal, Adja Nogoy ñi ngi mii ma àndal moo ngi nii, moo ngi lay ñaanal, ñoom ñëpp, Ablaye Thiam, Astou Ndiaye, ñoom laa àndal, ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu. Kon nag Yàlla mi may jàmm, Yàlla na la may jàmm.
Amin yaa rabbi.
Sa combat bi nag Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke borom Touba ak Maam Cheikh Fall, barke Sëñ Saliou.
Ndeysaan, am na solo, tàccu leen loolu. Aca waxal ci moom, doomu jàmbur.
Waaw, di santaat bu baax a baax, di wax ni moom loxoom musul jug ci man. Billaahi wallaahi, saa bu ma amay combat dina jug di daw, wallaahi lazim. Waaw, di kontaan bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi, ndax seen taxawaay fii nii amal nañu njëriñ daal, amal nañu njëriñ bu baax a baax. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di santaat docteur Cheikh Dieng bu baax a baax. Ñoom ay jàmbaar lañ, ñoom ay jàmbaar lañ, ñoom bàyyiwuñu benn yoon. Waaw, di santaat waa Thiaroye, li may wax chaque jour, di santaat sama père Jimbori, aw ma fayam. Te li may faral di wax ci samay interview lu bari, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, damaa bëgg a jëndal père Jimbori kër, te ci làmb laa ko yaakaar. Am naa yéene boobu. Marley 2, ah, Marley 2 suñu mag la, suñu xarit la. Waaw, day rendre hommage Ndongo Lo suba incha Allah, di ko di def ay cant yu mag. Waaw, di si woo mbokku taalibe yëpp ñu ñëw. Waaw, damaa bëgg a confirmer waat li ma wax léegi. Père Jimbori dama ko bëgg a jëndal kër ci làmb. Am naa yéene ko, barki Alxuraanul Karim. Di wax gars yi nañ ñëw jël mbëri, ah, nañ ñëw jël mbëri école de Jimbori ñu am combat. Mbër xiif dafa war am combat, na ko gars yi ñëw jël incha Allah. Di woowaat grand yi, di nuyuwaat sama grand Aada, sama xol seet na ci moom, barki Alxuraan, ak Tokoro ku war a bëre la moom tamit. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Grand Lama, grand Lama, maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Grand, yow jàmbaar nga. Di waxaat gaa yëpp, gaa yëpp, ah, nañ ñëw jàppaat, ñu ñëw jàppale école de Jimbori. Waaw, Tidiane, kii jàmbaar la, kii moom mooy loolu quoi, soit kilifa. Maa ngi koy sant bu baax a baax, bilaay. Waaw, di santaat mafia yi, mafia yi fi nekk, sama boy yi, ah, rond point bi, ah, mafia rond point bi, gars yi maa leen nuyu bu baax a baax, barki Alxuraan, di wax kontaan naa.
Kontaan naa bu baax a baax a baax, di nuyu boo yeeg gaa yëpp. Yàlla baax na. Waaw, rendez-vous le 18 incha Allah. Borom fas yi, ah, mafia bi, mafia borom fas bi nañ ñëw, cag-cag yi yëpp maa leen nii, billaahi wallaahi. Le 18 incha Allah nañ ñëw mobiliser, ma dem jàpp waa ji daan ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, billaahi wallaahi.
Kon gars yi, mi ngi noonu, rendez-vous samedi arène nationale. Nee naa la su ku teewul booy siggi yóbbaale say woom, te ku nuyoo ku nekk tàggoo. Jërë ngeen jëf.